Magal TV, site bi bees bi gaa yi di yefal ngir mu nekk télé. Non, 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 bul ko xeeb, kaay fii ñu yefal.
Ngir yéen ñi bëgg ay publicité, moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk, service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 687 85 71. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag.
Asalaamaaleykum mbokk yi, Sëriñ Maam Xaadim Mbàkke Basmala di ku Yàlla baaxee lool ci wàllum ñaan, yore secret bu yéeme sax ci basmala. Waa jaaro bii nag, mu ne ma lii mooy jaaro bi nga xam ni bayre la, kaaraange la, lépp a ngi ci biir. Ma ne ko waaw, Sëriñ Maam Xaadim Mbàkke Basmala, lépp lu jëm ci wàllum këyit nag, tukki dem dikk, mu ni ma maa ci aay. Lépp lu jëm ci wàllum listixaar, dawal léegi seeti Sëriñ Maam Xaadim, suñ Borom baaxee na ko ci secret bu doy waar. Ñi nga xam ne ay jigéen lañ te bëgg borom kër wala góor gu bëgg soxna, ma ne ko Sëriñ Maam Xaadim, waaw, li fees ci jamono ji nag te yëngal kër yi mooy garabu góor. Mu ni ma maa ci aay lool sax. Képp ku yëngu ci commerce, lépp lu jëm ci ndoxu siti, hémorroïde, asthme, ana borom xelu naqar yi, lépp lu jëm ci kiis, examen estomac ba ci tension, daw leen ngeen seeti Sëriñ Maam Xaadim Mbàkke Basmala ngir jokkoo ak moom ci numéro yi di affiché ci écran bi. Ngeen daw seeti Sëriñ Maam Xaadim Mbàkke Basmala mu saafara leen seeni jàngoro.
Benn soxnaa ngi nii boo xam ni boroom këram dafa faatu, bàyyil ko fi ñetti doom. Bi boroom këram di faatu nag, moom mu ngi toll ci am 40 at. Waaye saa su ne mu ngi doon góorgóorlu di dem ak a dikk ngir di liggéey, dimbali ay njabootam ak lu mu dundalee ak njabootam, waaye feebar bu metti daal di koy daaneel. Waaye mu ngi doon liggéey ci benn marché di jaay ay fruits ngir di ci mën a dundal ak njabootam. Benn bis benn xaritam bu góor daal di koy romb, di kaf ak moom, di reetaan ak moom, ndax ndaw si yéwén gi mu yéwén ak baax gi mu baax. Ginnaaw loolu ci la ñuy waxtaane, mu koy tooñ. Bi waa ji xamee histoire ndaw si, ci la ko xamalee ni chaque jour mën ngay ñëw sama place, ma lay dimbali, di la jox loo xam ne dinga ci mën a dund ak sa njaboot. Ndaw si nag sonn gi mu sonn ba feebar, xam na ni waa ji li mu ko wax mooy gën a yomb ci moom. Ci noonu ndaw si daal di ko koy nangul, ndax waa ji benn restaurant la yoroon di ci jaay. Ndaw si chaque jour muy dem, waa ji di ko jox li mu ko digoon, ñu di ko def ba benn bis ndaw si daal di dem. Bi mu demee fekk foofu daal di xat lool, bari ay nit. Ci noonu ci la fexe ba gisante ak waa ji, di ko laaj. Waa ji daal di koy gëdd, di ko yuuxu, di ko xamal ni yow ku soof nga, heure bi xanaa xamoon di heure laaj, xanaa gisoo client yi, damay liggéey. Daal di koy toroxal, ñàkkal ko kersa, xeet wax bu ne mu daal di ko koy wax. Ginnaaw loolu nag, benn jour waa ji daal di dem, daal di xëyee ci palaas ba. Bi mu demee ngir liggéey, ci la xoolee palaas yi, gis ni benn client ñëwul, maanaam gisul kenn ku mu jaay. Ci loolu diirub 3 fan ñu daal di continuer ci loolu. Waa ji heure bu xëysee du gis benn client bu mu jaay. Waa ji daal di toog, daal di wéet, di xalaat, di wax ni lan moo waral nit ñi ñëwatuñ ci restaurant bi, moonte day lépp lu fi war mu ngi fi, bagage yi mat na, te togg yi comme niñ ko daan defee ñu ngi koy defee noonu. Moom nag li ko jaaxal daal mooy lan moo tax nit ñi ñëwatuñ. Ci lay xalaatee ba xelam dem ci ndaw sii mu waxoon ni ko defi ñëw ma lay jox looy dundee yow ak sa njaboot, te mu dàqoon ko. Ci la demee ci benn employé am di ko laaj ndax ndaw si mu ngi fi ñëw di jël si li ma ko doon jox. Ci la ko waaj di xamale ni ndaw soos de diirub 3 fan a ngi nii ñëwu fi, gisuñu ko. Ci loolu ci la xalaatee jëf ju ñaaw jëmu defoon ndaw si, toroxal gi mu ko toroxaloon ci kanamu nit ñi. Xelam daal di dem ci moom, mu daal di daw ca marché ba, ci place ba nga xam ne fa la daan toog di jaay fruits yi, ngir xool ba xam mu ngi fa pour waxtaan ak moom. Waa ji daal dem ca marché ba, daal di fay fekk beneen soxna boo xam ni bokkut ak soxna si mu fa fekkoon. Mu daal di koy laaj ni ko ana soxna si daan toog fii di jaay fruits yi? Ndaw soos di ko xamal ni soxna soos day benn bis dafa ànd ak njàqare su tar lool, ndax ñëw na fii amul dara lum yóbbu ngir jox ko ak njabootam. Loolu def ko njàqare ba mu perte connaissance, xamatul fax lan lay wax ak lan lay def. Mu daal di ni ko te boobu sax ndaw si ci mbedd yi la nekkoon di wëreeru ba daal di daanu, daal di xëm. Ci loolu bu ko ay nit yu baax fekkewul woon ba jël ko toppatoo ko, kon dara du ko jar. Ndaw si daal di expliquer waa ji fi nga xam ni mooy kër soxna soosu. Waa ji daal di dellu sa place ba, daal di fay jël ay lekk yu neex, defar ba mu baax, daal di koy fas yéene yóbbu ci kër ndaw si. Waa ji daal di dem ci kër ndaw si. Bi mu àggee ba fëgg, doomu ndaw su jigéen si mag daal di koy tijjil.
Waa ji bi mu duggee ci biir daal di leen di fekk ci benn néeg, ñoom ñëpp ñu daal di toog. Ci lay xool ndaw si, ndaw si di ko xool xoolu bi yeddeel ak bët yi njàqare. Xale yi commencé ñoom ñëpp di xool li waa ji yor lekk yi ndax xet gi da leen a dugg. Ci loolu waa ji daal di toog commencé di waxtaan ak ndaw si, di ko xamal ni maa ngi jéggalu ci li ma def, ci li ma la def ci place ba. Génne naa ay kàddu yu ñaaw teg ko ci sa der bi te loolu waruma woon. Waa ji boole ci ruus lool di ko xamal ni bu ma sañoon de nga jéggal ma. Maa la waxoon ngay ñëw ci place bi ma lay jox looy dundee ak yow ak sa njaboot. Kon lii ma la def waruma la ko woon def, dama jum rek, maa ngi koy jéggalu. Ndaw si di fomp ranxooñ yi di xamal waa ji ni ko man de jàppalu ma la dara, waaye yal na la Yàlla defal yiw te lépp loo dugg Yàlla na sotti. Te it yal na la Yàlla yombalal lépp lu la jafee. Ci noonu waa ji tamit di ko xamal ni sa feebar bii day fas yéene naa la ci dimbali ba def ci lépp lu ma mën ba nga wér. Te it dinaa la dimbali jox la alal gu bari goo xam ni dinga ci mën a dund yow ak sa njaboot. Ci noonu mu daal di leen di tàggu tàggatoo bu rafet daal di dem. Ñoom ñëpp ñu daal di kontaan, xale yi daal di kontaan, seen yaay daal di kontaan. Waa ji ci la demee, bi mu demee ci place ba nag ngir continuer liggéeyam, ci la gis place bi daal di fees dell, clients yi bari lool, ñëpp ñëw. Ba toll na ci sax ni employé yi mënatuñoo contrôler clients yi, mënuñoo jaay ñëpp ndax clients yi tellement dañoo bari lool. Ci noonu waa ji daal di woo benn ci ñi koy liggéeyal di ko xamal ni place bi nii mu mel ni moom bàyyiwuma ko fi woon, li kañ la? Kooku di ko xamal ni place bii de depuis bi nga demee ci diirub 2 waxtu ci la mel nii. Waa ji daal di xool montaram, daal di xalaat ni diggante bii nga xam ne ci la doon dem ci ndaw si ak diggante bi mu ñëwaatee dafa toll ci 2 heures de temps. Mu xam ne diggante boobu ci la place bi, maanaam bi mu àggee ci ndaw si rek ci la ko suñu borom suturaal ba place bi daal di commencé waat di am ay clients. Ci loolu mu daal di jëlee leçon ci li nga xam ni moo xew. Ci la xamee ni ndekete kat suñu borom ci ak tedd ngam ak yërmandeem daf lay jox ngir nga joxaat jaamam yi lépp loo xam ne jox na la ko dey, danga cee war a dimbali képp koo xam ne yaa ko tane. Yéen samay mbokki jullit, histoire bii liñ ci mën a jànge bari na lool. Nañu dimbalante suñu biir, nañu jàppalante te Yàlla rekk tax. Képp ku tane nit na nga koy dimbali ngir jëmmi suñu borom.
Gelongal TV, site bu bees bi gaa yi di yefal ngir mu nekk télé. Non non non, bul ko xeeb, kaay fii ñu yefal.